Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, wala di nuyu soxna yi, di am mbégte lool ci ni ñuy toppe jotaay bi saa su nekk di ci ànd ak ñun. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul ñu sunu jaamu yépp, waaye ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, ñaan mu def jàmm ci réew mi, def jàmm ci réew yi ko wër. Ndokkeel jullit yi nga xam ne ñi ngi waajal màggalu Poroxaan, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu teg leen ci yoonu jàmm, nangul leen seeni siyaar, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne danañ ci jànge liñ ci war a jànge lépp ci soxna su baax su bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala, bàyyi xelit ab sëriñam. Ndax maa ngi wax ne aw turam mooy Mariama Busa, waaye saxoo jaamu yàlla ak wéetal ko moo tax mu am dàkkantalu jaaratullaahi, maanaam ki dëkkaale ak boroomam, nga xam ne da ko bàyyi xel ci lépp. Soxna soo xam ne aw fanam guddut lool ci ñun li ñuy jàppe fan wu gudd, waaye ay jëfam rëy lool ba tax tey mu am bis bi mu am, nga xam ne bisu fàttaliku rek la war a doon ak bisu jàngi. Nga xam ne soxna su cay dem su nekk rek war ngaa xool jan jikko ngay jël ci maam jaara, jikkoy ku fonk kilifaam, jikkoy ku dégg ndigal, waaye jikkoy ku mën a jaamu boroomam. Moo tax dama daan faral di wax ne ku tàggu boroom këram wala mu dem màggali te tàggoowut, lam def wuute naag njàngaleem soxna jaara, ndax moom déggal Maam Mor Anta Sali ak taxaw ci wetam nangoo toppe, looloo ko may li nga xam ne nii moom la am tey. Bëggoon alxuraan lool, daan ko jàng, waaye bëggoon lu baax lool te daan ko wax ak njabootam. Sëriñ Basiiru nettali na ci téeréem ne Sëriñ Tuubaa mi di Seex Ahmad Bamba, bi muy am ay at yu néew ci saayir, bu masaana tëdd ba guddi, fa mu tëdd soxna jaara bu xoolee da koy seen mu ne ca der ba di naafila. Te booba moom maam jaara moo daan def bu toogee ak ñoom di leen nettali góor yàlla yu mag ya, góor yàlla yu mag yooyee nga xamante ne ñoom imaam Junaydi, ñoom imaam Xazali, Ñooñu la tegoon ci kanamam naan leen dañoo fonkoon julli guddi, dañoo fonkoon woor. Ñoom fii lañ tegoon yonent yàlla Muhammad. Nga xam ne ñii buñ doonee ay tuut tànk ci saayirit dañuy teel a am programme boobu, ndax ci loolu lañ leen toqantal. Ma ne loolu kuy dem di màggale ku ne war nga faa jànge loolu. Bu dul loolu da ngaa demoon tourisme rek, maanaam bu fekkee jànge woo fa dara dangaa dem ñëw rek ne màggal gi neex na, ma waxati ko. Nga xam ne solu summeeku lekk photo wu ak vidéo nga fa nekkee, màggal gi moom dangaa demoon tourisme ji. Waaye li lay jariñ dëgg-dëgg mooy yëg ne yaa ngi dem ci barab boo xam ne nit ñu baax a fa nekkoon, ñoo xam ne taxawal lislaam moo leen fa yóbbu, moo jëlee Xaadi Mamar Anta Sali ca Bawal mu dem ba Saalum fekk fa almaami Maba Jaxu Ba, ba soxnaam si des fa. Loolu nag xeexal diine ak taxawal ko rek moo ñoroon mag ñi ba loolu am. Kon kuy xeeñtu loola, diine war na laa jaral naaje, diine war na laa jaral guddee. Waaye fu ñuy sàgganee diine fu ne sa mbubb war na faa tooy xëpp, ndax taxawaay yi nga xamante ne moom la maam ju baax jooju amoon ba tax tey njabootam des fa, kenn ci ñoom di soxna Mariama Busa ak Sayda Jaariyatullahi mi, yal nañu ko yàlla fayal, fay ko liggéey bu rëy ba nga xam ne moom la doon liggéey ci kër borom këram ba, nga xam ne boo ñëwee ñu woon la dàggaam jëm doon bojje, woon la teen bam daan roote, waaye won la jeexitali dëkk ba, ba nëgëni sax nit dana dem ba ñëw ne Poroxaan ak a sori. Ma ne ko mag ña de ba ñu dem ñoom ay fas lañ waroon ak a tànku, waaye demoon rek xeexali lislaam moo leen ko jaraloon. Loolu am na ay njàngat yu bare bare yu nekk ci biir yoo xamante ne mat naa jàngat. Ñoo ngi ñaanal alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax màggal gi day ab cëram ñaari yoon, day ab cëram ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy maamam di soxna Jaara, moom la ñuy màggal, ndax maam Jaara mooy wayjuru Cheikh Ahmad Bamba. Waaye beneen cëram mooy Poroxaan di cërub Sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy wayjuram, nga xam ne taxawal màggal gi ak dundal ko, loolu borom ben ko jaarale ci moom, mu tàmbulee ci moom. Nga xam ne ñaari ndono yooyu yëpp la tooge, toog jotaayub Sëriñ Tuubaa, toog jotaayub Sëriñ Basiiru, waaye war a dundalaat loolu. Moo tax léegi mu am fa ay fan, ku ñëw ba fekk ko fa mu xam ne fii mu nekk saf nga ko, safoo nga li muy def. Loolu ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñaan mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngi dem ci barabu ñaanukaay yi ak barab yi nga xam ne yaakaar nañ fa yokku, ñu ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi, mu ñaan yàlla mu yokk jàmm ci réew mi, waaye mu yokk ak dal ci réew mi, waaye yokk suturaal ñi nga xam ne ñoo dëkke réew mi. Loolu kuy ñaan rek yàlla na nga ko ñaan, yàlla na bant sew te bañ a damm. Noonu la ko olof di faral di waxe. Maa ngi doon waxtaane lu jëm ci rafetal, nekk bunt bu yaatu boo xam ne liñ doon wax ni lépp rafetal a tax ñu di ko wax. Moo tax lu cay nuru lu ñaaw rek njuumteel doomu aadama la, waaye rafetal rek mooy tax nga dëkk ci am réew tem boo mën a waxtaane itam xew-xewi réew ma bu ñëwee nga jàpp ne am nañ ca wàllu rafetal, nga waxtaane ca loo xam ne mën naa fàttali nit dara. Jubluwaay bi lool la. In uridu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Suñ jubluwaay mooy rafetal suñu kem laayal kàttan. Mbir mu jub nag ci loxol borom bi la nekk, yàlla nañu boole jubalal. Mu mel ne rafetal goog nga xam ne moom laa doon wax ne ponk la ci wàllu yar, ponk la ci wàllu yar. Borom bi nee na moom daa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal, moo tax mu digle ko sax ne na ngeen rafetal. Wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Nga xam ne al ihsaan muy rafetal googu daa bokk ci meloy suñu boroom yi, daa bokk ci meloy suñu boroom yi. Ndax lu ñaaw muy safaanub lu rafet njeexitalu réerte la. Ku réer moo mën a def lu bon, moo mën a def lu ñaaw, wala koo xam ne daa feebul. Tey melokaan yi muy al jahl wal ajis yooyu dafa jomb ci borom bi subhaanahu wa taala, dafa jomb ci moom, sori na ko. Moo tax moom gannaaw rafetal melokaanu ku mat la, lum keree sax loolu day rafet. Sun allahi allazi atqana kulla shay'in innahu xabirun bima taamaluun. Loolu mooy taxawaayu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ahsana kulla shay'in xalaqa, waaw, wa badaa xalqal insaani min tiin. Moom borom bi subhaanahu wa taala moo bind lépp, waaye rafetal nag, rafetal lool ba noppi ne maa bind doomu aadama, bind ko ci ban.
Bind ko ci suuf. Waaye ku ne gis nga ni borom bi subxanahu wa taala rafetale lim bind, waaye ba mu ko bindee ba nëga ni nee na xool leen, xool leen, maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farji'il basara hal tara min futur thumma marji'il basara karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasiir. Loolu ahsana kulla shay'in xalaqahu moo tax mu mën a samp ndënd moomu, mu mën a samp ndënd moomu nga xam ni kenn mënu ca lenn. Moo tax suñu borom subxanahu wa taala bi mu bindee suñu maam Aadama def ci moom risaala ba, waaye def ci moom risaala bi mu ko gàll te mooy risaala bu dundu, waaye gàll ko itam mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yaru tey yare, gàll ko ci mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yaru tey yare, mooy ñi nga xam ne dañoo yàllaa, rabbaaniyiina, kunu rabbaaniyiina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Mu gàll ko mu rafetal jëm ci ay jëfam, waaye mu gàll ko mu jéem a jottali, jéem a matal ba am darajay mat, ba am darajay mat. Darajay mat jooju mooy tax nit ki mën a bokk ci ñi nga xam ne li leen yàlla sant dañ koy def, ndax buñ ko defut dañoo ñaawal li dox seen digganteeg moom. Dañ koy def te rafetal defin wi mooy tax ñu mën a jonjoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk àdduna ba noppi jonjoon wi, jonjiin wi rafet, jonjiin wi rafet. Inna allaha katabal ihsaana ala kulli shay'in. Waaw, loolu la waxoon borom bi subxanahu wa taala, nee na dama farataal ci yéen rafetal ci lépp lu mu mën di doon, lu ngeen di def rek na rafet. Ba ci ni nit ki di jëfandikoo ak xayawaan yi, moo xam xar yi la ak bëy yi, nag yi, muus yi, ki yarub xaj, lépp lu mën di doon ci kër ga, wala nit ki di jëflanteeg moom ci àdduna, dañoo bëgg mu rafetal ak moom ba ci bàyyi ma yi, ba ci bàyyi ma yi sax dañoo bëgg kiy jëflanteeg ñoom, dégg nga, rafetal ni nga xam ne noonu lay jëflanteeg ñoom. Nga xam ne da ngay gis ne al ihsaan muy rafetal daa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk, maanaam faaw nit ki am ko, faaw nit ki am ko, ndax waxoon naa la ne mooy tax mu mën a xereñe ay jëfam te yàlla tax, mooy tax mu mën a jëfe ay jëfam ba noppi am ilmul yaqin ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi xam li muy jëf te mi ngi koy settantal, mi ngi koy settantal. Mooy tax jaam bi bu góorgóorloo bay jëf-jëf ji, bu jàkkaarloog nit di gis yàlla ci moom, nga xam ne buy gis nit ki du gis nit ki, waaye jëmmi borom bi lay gis ci moom. Nit ki feek àggut foofu rek, ki ngay gis directeur bi ngay gis, wala ki ngay gis sëriñ bi ngay gis, wala ki ngay gis borom alal bi ngay gis, wala koo bëgg ngay gis, wala koo bañ, wala koo xeeb, wala koo jàpp ne dalay tardeel. Waaye nag bu demee ba am niveau bu jàkkaarloo nit di xool, yàlla lay gis ci moom. Allahu akbar. Mbindeefu yàlla lay gis, création boo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko créé, nga xam ne dootoo xeeb kenn, dootoo xeeb kenn. Kooku nag dog na yoon wi, dog na yoonu mën a rafetal, ndax waraa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaqa. Waaw, bépp mbindeef bu mu jàkkaarloo rek àqi ki ko bind lay gis ci moom, àqi ki ko bind lay gis ci moom, gis ne yàllaa ko bind, moo ko binde nii, moo ko wormaale nii. Léeg-léeg bari na lu lay naqari ci moom ci bindin, yàllaa ko ci def. Ci misaal, nit di xas nit ne ko diw neexuma ak boppam bu rëy bii, bopp bu rëy bi moom du moom moo defi pexe ba bopp bi rëy, wala gàttaayam bii, wala bëtam yu sew yii, wala bakkanam bu rëy bii. Bari na lu ñuy xase nit te nit defu ko ci boppam. Bu dee ci jikko nag, nit dana am jikko ju baaxut. Boroom jikko ju baaxut nag bu la ko wonee, am na nuñ digle ne na nga jëfandikoo ak moom ca noona. Waaye rafetal daal bëgg nañ jaam bi di ko def ginnaaw bi mu xamee ne loolu mooy xéewal gi nga xam ne moom la ko borom bi defal ci bëgg mu rafetal. Nga xam ne day xam ne lépp lu rafet lu bàyyikoo ci nit jëm si ci moom, wala mu bàyyikoo ci yàlla jëm ci moom, mu sant ca. Bu boobaa borom bi da koy dolli rek mu gën a bari, da koy dolli xéewal ya, waaye da koy dolli tawféex joojee gannaaw ba nga xamante ne sant na. Su fekkee li ko dal dafa doon loo xam ne aw ay la wala lu metti la, bum ko delloo ci kenn, li ci ëpp dee ko delloo ci sa bopp. Say njuumte rek nga koy jiiñ, wala nga jiiñ ko sa bàkkaar yi, wala nga jiiñ ko sa bakkan bi. Bu ko defee day tax nga mën a tuub, day tax nga mën a tuub. Te lool yi bu ko jaam bi defee, jafe-jafe yooyee day daal di teggeeku.
Nga xam ne jaam bi day nekk koo xam ne daa iman shakiran mustaxfiran, day sax dàkk rek doon koo xam ne santkatu borom bi la, ab cantaakoon lay doon, waaye doon koo xam ne day sax dàkk doon koo xam ne kuy jéggulu boromam lay doon. Te ñaar yi nag mooy yi am solo, nga xam ne li ko dal ci xéewal kuy sant boromam lay doon ci xéewal yi ko dal, li ko dal ci lu metti kuy tiit ci boppam lay doon ak xam ne ay bàkkaarama ko teg mu tuub. Bu boobaa day nekk koo xam ne sax na dàkk di sant, waaye sax na dàkk di jéggulu boroomam. Aw yiwam dootu dakkati mukk, ndax àdduna ñaar yooyu fi nekk, àdduna ñaar yooyu fi nekk, day neex ak di naqari. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Boo demee ba ci ay xutbaam sax bu daan wax alhamdulillahi la daan wax, maanaam bu sante yàlla, waaye fa yaskurullah, sant yàlla itam ci ashukru, waaye dimbandikoo ci moom, jéggulu ko ay bàkkaaram. Nastainuhu wa nastaxfiruhu, mooy nastainuhu ala taati, dimbandikoo boroomam ci man koo jaamu, jàpp ne yàlla lay dimbali nga man koo topp, waaye jéggulu yàlla ci ay moyam, jéggulu yàlla ci say bàkkaar, waaye nga muslu nag ci sa ayu bopp, ndax nit ki am na yu baree bari yu koy dal yoo xamante ne ayu bakkanam dong moo ko teg. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, moo tax ñu koy wax, maa ngi muslu ci yàlla, ñaan mu musal ma ci sama ayu bopp, sama ayu bakkan, sa ayu bopp yi nga xamante ne doomu aadama moo ko yóbbee boppam, ak sa jëf yu baaxut yi. Gis nga ki nga xam ne mi ngi muslu ci ayu boppam boobu di ayu bakkanam, mooy jeexitalu jëfam yu baaxut yi nga xam ne bakkan da koy bëgg di la ci pousser. Léeg-léeg sax xel mi wax la ne la baaxut, xel mi wax la ne la lii moom baaxut, nga xam ne jubuwu la, waaye bànneex bi pousser la ci nga nekk ci. Léeg-léeg nit nekk ci te naan tey suba ngoon, tey suba ngoon laa koy def, wala mu def ko xam ne sax da koy lor, wala bu ko lor tey dana la lor ëllëg, waaye seytaane moo la koy taaralal, moo la koy rafetalal, wala sa bakkan moo la koy rafetalal, moo la koy rafetalal. Moo tax jaam bi itam di muslu, di muslu ci loolu, di muslu ci loolu. Mooy tax day dem ba lépp lu ko dalati du ko jiiñ kenn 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 kenn. Nga xam ne jaam bi day dem ba xam ne maa asaabahu min xasanatin fa min Allah, wa maa xasaabahu min sayyi'a fa min nafsi. Waaw, lépp loo xam ne dal na la, gis nga, min xasana, ci lu rafet, ci njekk, ci lu baax, ci yàlla la bàyyi ko. Waaye lépp loo xam ne dal na la ci safaanub lu baax, jaam bi delloo ko ci boppam, delloo ko ci boppam. Loolu nag am na tàqale gu ci am, ndax day boole kon xam ne qul kullun min indillah, lépp rek mi ngi bàyyikoo ci yàlla. Waaye lépp mi ngi bàyyikoo ci yàlla du tax jaam bi yàccaaral ne borom bi subxanahu wa taala moo ma lor, wala moo tax ma def bàkkaar, wala bu ko neexoon du ma def bàkkaar, wala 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 déedéet. Waxtaan wi ak li may junju da nga ciy gisee teqantal ak leeral gi nga xam ne moo dox ci diggante rafet-rafet ak ñaaw-ñaaw yi, ci diggante xéewal yi ak ci diggante metti-metti yi, ci diggante topp yàlla ak diggante mooy yàlla. Nga xam ne yii nit ki da ci xàmmee bu baax nim teqalikoo, nim teqalikoo ci li nga xam ne moo ci nekk aw yiw wu bàyyi ko ci xéewal yi, mu sant ci boroomam, boroomam dolli la, dolli ko. Li nga xam ne moo ci nekk ci ay bàkkaar mu delloo ko ci ay bàkkaaram, wala li ci ne ci aw ay mu delloo ko ci ay bàkkaaram, jéggulu ko boroomam, boroomam subxanahu wa taala teggil ko ko. Bu boobaa day gis alxasan wal ixsaan, waaw, rafet ak li nga xam ne mooy rafetal, waaw, yu rafet yi ak yi nga xamante ne mooy rafetal gi nga xam ne moom la nit ki war a def. Alxasanu dañuy wax ne yu'abbiru biha an kulli ma yasurruhu wala an kulli ma yasurru min nicmatin tanaalu l insaana fi nafsihi wa badanihi wa axwaalihi. Waaw, lu rafet li buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne day bégloo nit ci ay xéewal yu mu am, moo xam ci yaramam la, moo xam lu ñëw ci bakkanam la, moo xam ci ay yëngutoom la. Moo tax wa in tusibhum xasanatun yaqulu haadi min indillah. Waaw, borom bi nee na ñi nga xam ne dañ maa bàyyi xel ñoom day bu xéewal dalee ci seen kaw dañ naan lii mi ngi bàyyi ko ci yàlla. Waaw, borom bi subxanahu wa taala moo ma ko jox, waaye du sama njàmbaar, tawfiix la rek juma yàlla defal. Loolu cër la bu yaatu, am koom la mu yaatu.
Li nga xam ne mooy rafetal nag, rafetal moom mën nañ koo déggee ñaari xaaj ni ma la ko waxee woon. Nga xam ne al inaamu alal xayri ak al ixsaanu fil fi'li awil amali. Waaw, xéewal yi nga xam ne nit ki da koy mën a xéewalal kim jàkkaar lool muy jëf ju rafet, ak rafetal gi nga xam ne nit ki da koy rafetal ci ay jëfam, waaye rafetal ko ci lépp loo xam ne moom lay yëngu. Moo tax ñuy wax ne imaam Aliyun karramallahu wajhahu daan na wax ne annaasu abnaau maa yuxsinuun. Nee na nit ñi doomi seen rafet rafetal yi la, maanaam li nga xam ne moom la ñu rafetal. Waaw, kenn ku nekk rek ca loola mooy sa jeexital, ca lañ lay askanale, ci say jëf ngay dellu. Bu fekkee ki daan jëf-jëf ju bon, ah tubaarkàlla, loola rek la koy jural, lu bon la. Ki nga xam ne da doon jëf safaan ba, lu baax la, lu baax la rek la koy jural. Nga xam ne ñaari mbir la yoo xam ne mbir yu taqaloo la, waaye mbir yu leer la, mbir yu leer la. Mbokk yi, rafetal lu am solo la te am ay maanaa. Maanaa yi nga xam ne moom la am alxasan da caa bokk mooy wéetal yàlla. Fa hal jazaa'ul ixsaani ilal ixsaan, ndax fayog lu rafet ndax du mooy lu rafet, mooy payog lu rafet mooy aljanna. Kon al ixsaan muy rafetal day nekk aljanna, ndax fayug ki nga xam ne daa wax laa ilaha illa allah ak fayam du dara rek lu dut aljanna. Waaw, lu dut aljanna. Ikrima moo ko daan tekkee noonu, hal jazaa'u man qaala laa ilaha illa allah illa aljanna. Waaw, kooku ak payam mooy aljanna. Ibnu Zaydin daan wax ne hal jazaa'u man axsana fi dunya illa an yuxsana ilayhi fi l axir wala fi l axira. Ki nga xam ne dafa rafetal ci àdduna ak payam mooy ñu rafetalal ko ëllëg yowmal xiyaam. Waaw, ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax dégginu rafetal woowu am solo. Wax naa la léegi aaye ci kaw te mooy wa in tusibhum xasanatun yaqulu haadihi min indillah. Bu xéewal dalee ci seen kaw, rafet rafetal am, ñu ni lii mi ngi bàyyikoo ci yàlla. Waaye bu fekkee safaan ba itam dafa ñëw, ñu delloo ko nag ci seen bopp. Bu dee ñi gëm xam ne lii seeni njuumte moo leen ko indil, waaye borom bi subxanahu wa taala bàyyi ko lu ñaaw ci moom ngir ñaawalal jaam bi, waaye jumtukaay rafetal yi mi ngi fi, te moom ku rafetal la ci jaam bi. Waaw, moom borom bi moo tax mu ne wa ahsin kama ahsana allahu ilayk, na nga rafetal ni yàlla rafetale ci yow. Waaw, na nga rafetal ni nga xam ne noonu la yàlla rafetale ci yow. Moo tax ba ngay dépenser sa alal mu ne na nga ko def ci yoonu yàlla, waaye wala tulxu bi aydikum ila tahluka. Waaw, ila tahluka mooy bul dugal sa loxo ci lu lay alak. Waaw, bul dugal sa loxo mukk ci loo xam ne alkande la lay jural. Bu ca dugal sa alal, bu ca dugal say jëf, waaye nag ngeen rafetal. Wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Ngeen rafetal ndax borom bi subhanahu wa taala kat ku bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal la. Moo tax xéewal yooyu mu defal ko nit, xéewal yooyu mu defal ko nit, xéewalu taw, xéewalu meññeet yi, yooyu yëpp di rafetal yoo xam ne yàlla da koo rafetal jaam ñi, xéewal la gum leen defal ak ay ngëneel, ak ay ngëneel. Moo tax mu ne na nga rafetal ni ma rafetale ci yow. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Waaye mu bokkaat ci xéewali rafetal yooyu nga xam ne baatu rafetal lay jëfandikoo te muy tekki xéewali yàlla defal nit, muy al aafiya, jàmm jooju nga xam ne moom la yàlla defal nit. Wa yastaajiluunaka bi sayyi'a xablal xasana. Waaw, xablal xasana. Mbokk yi, rafetal am na solo lool. Borom bi subxanahu wa taala bëgg na ñu seq koog moom, te nee na ku rafetal sa bopp nga ko defal. Waaw, nee na ku rafetal sa bopp dong nga rafetalal. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Est-ce que waaw, moom daal ku fi def njekk sa bopp nga ko defal. Jëf ju baax ju fi waay jëf sa bopp nga ko defal. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaliha. Waaw, ku fi def benn bu rafet ñu fay ko ko 10. Nga xam ne kon rafet gi day dellu ci jaamu yàlla, waaye day dellu ci jëpp jëf joo xam ne dana jëriñ nit, dana jëriñ nit. Waaw, noonu la diggee ñi nga xam ne ñooy rafetalit ak pay gu rëy googu. Moo tax mu ne du la mooy mukk. Waaw, fay gi mooy sa jëf yi du la mooy mukk, ni nga ko jëfee noonu lay wàccee ci sa kaw. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju rafet, waaye yal nañu ko nangul buñ ko jëfee.
Ñu jëf ko ba noppi itam bañ koo bàkkoo ba mu yàqu. Mu tënkal ñu seytaane moom mi nga xam ne ku ko Yàlla tënkalut mënoo mucc ci moom. Yàlla na dox suñ digganteeg moom, boole ñu ci jaam ñam waxoon ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ñu jaajëfal leen bu baax, ñaanal leen kenn lu jàmm. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm te sàmm ko, ñaan ko mu defal ñu kendalu jàmm. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala